Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu amee nakar ak tiis bi nga xam ne daal dinañ ko fësal ci internet bi, mu di soxna Bigué bi nga xam ne wax nañu ni dañ ko violé ba noppi daal di ko faat ci anam bu doy waar ca Tiwaawan. Loolu nag tax Dakar Plus déplacé wu daal di ñëw ci diwaan bi nga xam ne fii la Bigué doon yeewoo. Ñu toog ak Mansour muy nijaayam. Ginnaaw bi ñu ko jaalee, Mansour, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la ak internetu Dakar Plus nga nuyu.
Waa Dakar Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay.
Micro.
Waaw, Dakar.
Dakar Plus.
Dakar Plus. Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen nangul seen ziar. Waaw, te di masawu ñëpp, parce que lépp lii ñëpp la metti, amul ku mu mettiwul. Bon, ku ko yëg di nga am lu la metti. Waaw, si rawatina ñun ñii nga xamante ne nii ñun la dëkkaloon ci biir kër gi, yeewoo ak ñun. Waaw, lépp mu koy defandoo ak ñun. Waaw, loolu daal moo fi nekk.
D'accord.
Waaw.
Mansour, ginnaaw bi ñu la jaalee, ci xibaar yi nga jot a jot ci Bigué, yan xibaar la? Ndax ñi ngi wax ni dafa demoon gàmmu ji fa nga xam ne moom mooy Tiwaawan. Ci diggante bi la ko dogal bi dal, dañu ko violé ba noppi daal di ko faat ci anam bu doy waar. Yow ngay nijaayam, yan xibaar nga jot a jot ci loolu?
Waaw, Bigué fii la jógee, fii la jógee vendredi, vendredi yaa boy, mardi la fi jógee. Sama frère bale moo ko yóbbu, moom sama yaay, bon, ak sama yeneen sister lañ fi jëlee, mu yóbbu leen Tiyaan, parce que Tiyaan dañ fa am kër, ñun dañ fa am kër. Yaayam foofu lay sëy. Waaw, bien vrai, yaayam dafa doon sëy, papaam dafa gaañu, yaayam am jëkkër, Yàlla def mu nekk foofu Tiwaawan. Comprendre nga? Mu jógee fii le mardi dem, parce que da doon def bac ci kii bi passé, da doon def candidat libre la doon def Tiwaawan, foofu la ko doon defee. Bon, Yàlla def na mu jóge fi dem ci vendredi bi, ci vendredi bi la jógee fi kër yaayam, parce que yaayam dafa xëyoon bàyyi ko ci biir néegam. Yaayam bàyyi ko ci biir néeg bi ba ay vers 17 heures côté yooyu daal la génn. Ba muy génn moo tëj buntu néeg bi, jël caabi ji jox ko benn sista bu nekk ci biir kër gi foofu, dem. Bon, ba mu demee nag amaatuñu benn nouvelle ci moom. Yaayam woo ma, parce que dañ dem ba ay 22 heures, parce que booy bi du dox, nekkul xale bu jigéen buy wër wala genre, déedéet, daayira, jàng alxuraan. Gis nga kër gi ñu nekk nii, jigéen ñi bëri nañ fi, benn jigéen moo fi yeewu fajar di julli, day julli fajar dem tëddaat, moom kese moo koy def ci biir kër gi. Comprendre nga? Man maa la wax lii, fii la nekkoon ak man, samay responsabilité la nekkoon, parce que moom ak ay frère am, am na ci benn frère am si man la nekk, maa ko jàngal métier. Comprendre nga? Yaayam mi ngi Tiwaawan, amul lenn lu ñuy def te woowu ma man ba ma jox ko sama accord mu doog koy def, amul. Bon, ba mu demee ñu wër gisuñu, yaay ji woo ma téléphone, expliqué ma ko, ne ma: "Yow kañ nga bëgg a ñëw Tiwaawan?" Ma ne ko: "Man xam naa damay bàyyi ba lundi, su ma wàccee dinaa ñëw, parce que dama yor ay liggéey jàmbur, mënu ma ko bàyyi di dem." Yaay ji expliqué ma affaire bi, ne ma comme quoi que ni booy bi génn na dem na, wër nañ ko gisuñu ko, fanaanul ci kër gi. Ba ñu xëyee nag dem nañ police def déclaration bi, mooy papa yi jiitlewam, mooy jëkku ki nekk jëkkëru yaayam tey, Alaaj Jaxate, bu baax la moom, wax dëgg Yàlla, parce que li mu ci war a def lépp def na ko. Waaw, moo dem police, bon, def convocation bi pare dem. Bon, ba mu ñibbisiwee ci kër gi, instant boobu mi ngi tombé ak sama sœur bi di ma woo, mooy yaayu ndey Biige, di ma woo di ma expliquer affaire bi. Mu taxaw fa noonu tuuti, ci la ko policiers yi woowaatee, moom Alaaj Jaxate lañ ko woowaatee. Man li wax maa ngi koy dégg téléphone, parce que maa ngi wax ak sama sœur bi. Sama sœur bi ne ma: "Alaaji de woowaat nañ ko sax, mi ngi nii di demaat police ba." Mais instant biñ koy woowaat noonu, fekk ñoom gis nañ corps bi. Comprendre nga? Bon, waa ji nag moom nee nañ ci li ñu wax li, man waa ji xaw ma ko, gis naa ko nag mais xaw ma ko. Nee nañ benn sëriñu tariyaax la, ñaankat. Bon, on dirait que yaayam moment bi booy bi di def bac bi nii, mooy comme di sénégalais yëpp di def, ah, daf ko fa yóbbu pour mu defal ko ay ñaan. Yaayam moo ko yóbbu ànd ak moom mu defaral ko. Booy bi dem na def candidat libre am na bac. Moo ma woo téléphone ne ma: "Tonton." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Man de am naa bac bi, jàll na." Ma ne ko: "Waaw bon." Mu ne ma waaw. Ma ne ko: "Félicitation." Comme ça. Bon, ñu dawal tuuti, ñu dawal tuuti. Bon, ci lañ ko woowee ne ko booy bi gis nañ ko. Fa lañ ko gis ci àll Tiwaawan bi. Fi ñu ko gisee ak maam fi mu dëkk moom dafa sax sorante, dafa soree. Bañ demee fekk ko fa, récupéré nañ corps bi. Police rek ñëw na def kii, woo papa yi jiitleem bi, mu ñëw xool ne leen moom la. Waaw, effectivement moom la. Man dem naa tey si suba rek, dem naa ba ci morgue bi, ñu ubbil ma, ma xool ba xam ne moom la. Waaw, mais bon, waa ji ko def moom def na lu ko neex. Bon, te kim ko def nii yàqaluñu woon dara ñun, barke Yàlla, sonaluñu, yàqaluñu dara.
Amul benn pression bu mu ñu teg ci àdduna, te daawuñu toog sax bay xalaat ci moom par rapport ak yeneen booy. Mun nga fi toog di xalaat kii mën a def lii, kii leen, mais moom non non. Soo ko gisul mi ngi daayira, bu nekkul daayira mi ngi ci biir néeg bi tëdd. Amul soxla fenn, fenn am fa soxla fenn fenn fenn. Ñëpp loolu lañ ko waxal, ñëpp Tiwaawan ak fii yëpp. Tiwaawan benn kër la fa doon fréquenté, bu dul kër yaayam foofu am na naar yu fa dëkk, ci biir kër googu la doon nekk. Bu newul foofu mi ngi fii. Ñoom loolu sax moo gën a tardel affaire bi, parce que ñoom jour bu ñu gisul booy bi, pour ñoom foofu la fanaan yi, parce que kooku xaritam la depuis xale, foofu la doon nekk. Bon, ñu gis ko, jël ko yóbbu, def constat yi, dem jëli waa ji, parce que waa ji nekkul ku sori woon, ñoom xam nañ ko. Waa ji foofu la dëkkoon. Ba affaire bi amee, yaay ji dafa ñëw, parce que waa ji moo woo yaayu xale bu jigéen bi, ne ko: "Yow de, dégg naa sa doom bi fanaanul sa kër démb, comprendre nga?" Yaay ji ne ko: "Mais yow loolu nan nga ko xamee? Te lii kenn xamu ko, parce que xale bu jigéen bi démb rek la fanaanul ci kër gi, nan nga def ba xam loolu?" Bon, waa ji ne ko: "Non, damaa romb dégg ñu koy wax." Mu ne ko: "Dégg ñu koy wax, fan nga ko déggee?" Mu ne ko: "Benn kër gu nekk fële Fogny." Fogny mooy boo paasee station wu Carrefour bi tuuti, ñoom foofu lañ dëkkee. Bon, waaye femme bi ne ko, sama sœur bi ne ko: "Xaaral." Mu coupé ko, woo jëkkëram, ne ko: "Yow, ndax Biige fanaanul ci kër gi, da nga ko wax waa kër ga?" Mu ne ko: "Non, waxuma ko." Mu ne ko: "Non, dafa am ku ma woo ne ma comme quoi que nii dafa romb fële, ñu ne leen kër gi dañoo daf leen dégg ñu leen Biige fanaanu fi." Alaaji ne ko: "Mais kan la war a doon?" Xajaw ne ko: "Fii la dëkk, kaay." Mu ñëw, ñu yóbbu, mu ànd ak moom ba ci waa ji, ne waa ji: "Yow, fan nga ko déggee?" Waa ji ne ko: "Kër gële." Mu ànd ak alaaji dem ba ca kër ga, mu yóbbu leen ci kër gi Biige dëkkoon ak yaayam. Bañ demee foofu, fekk fa nit ñi ñëpp. Jëkkëram ne ko na: "Kër gi sama kër la, ci kan nga ko déggee mu koy wax?" Waa ji mënu la wax ni kii la. Moom ba mu jugee foofu la dem police. Grand bi, ba affaire bi amee, la dem police def déclaration bi, ne policiers yi: "Est-ce que du ngeen dem ngeen jël waajooju entendre ko?" Policiers yi ne ko: "Non, loolu mënuñu ko def, parce que comme amaguñ benn preuve, loolu mënagul a nekk." Bon, après ci kanam nag ci la affaire bi, corps bi feeñ. Ba corps bi feeñee, bon, policiers yi ci lañ demee nag jëli waa ji indi, commencé def ay seeni enquête. Waaw, mais métti nañu trop, te gars yi liñ ciy wax li nañ ko arrêté, parce que ñi bëri ñi ngi wax yaayam moo ko yónni woon ci sëriñ bi, yaayam moo ko li, yaayam moo ko nee. Xamuñu nan la def ba waa ji jotaat ci moom. Loolu ku la ci wax dara waxul dëgg, parce que xale bu jigéen ba muy génn, yaayam neew fa, dafa xëyoon. Papa ji taal na otoom ñëw Dakar, benn sëram moo fa nekk, moom la jox caabi ji, ne ko maa ngi ñëw. Kan moo lay ne fii la demoon wala fële te waxu la ko? Ah, kii dee dee na ba pare, nañ dimbali ngir Yàlla nit ñi ñu rafetal affaire yi quoi, parce que tamit ñun mënuñu boole métit ak di dégg wax ju ñaaw. Dégg naa ci sax ku ne non, gars yi dañoo jël, dañoo fixé woon rendez-vous moom ak féticheur bi. Mais loolu ça ne se fait pas. Nit ki dee na ba pare, dimbali leen ñu ngir Yàlla, ñun ñoo leen ko ñaan, ngeen may ñu loolu. Waaw, ñun mënuñu boole métit ak boole koog di wax ay wax yu ay dégg yu métti quoi, loolu mënuñu ko. Waaw, nañ ñu dimbali rek.
Ndax ginnaaw bi ko yaayam boolee ak ñaankat bi, moom dafa amoon relation bu doxoon ci moom, mu fay dem parfois mu koy ñaanal wala?
Non, parce que moment bi mu fa demee pour waa ji ñaanal ko, moment bi muy def candidat libre la, loolu yàggul.
Loolu kese la.
Waaw, boobu la fa dem. Deuxième dem bi sûrement mooy bii, parce que bu mu jugee foofu fii la ñëw Dakar. Fii la ñëw. Ba mu demaatee Dakar mooy mardi passé. Kon ñoom ñaar mënuñu am relation bu fa daw si di demee di jaabante di dem ak a ñëw, loolu mënul nekk. Waaw, xam naa ne bu fekkee demaat na fa mooy jour bi mu koy jàpp noonu di ko def loolu. Su fekkee demaat na fa.
Fan lañu fekk corps bi? Ci kër lañ ko fekk?
Ci àll. Ci àll lañ ko fekk. Booy génn Tivaouane ci sortie bi noonu la ñu wax, fa lañ ko sànni. Ay booy yu doon dawal saret ñoo dem ba yem ci, ñaari booy ñoo daw ba yem ci, woo police. Police yi dem gis corps bi. Comprendre nga? Même ñaari booy yooyu sax man fekk naa leen ci police bi démb, parce que démb man maa ngi woon ci police ba presque 23 heures. Maa ngi woon foofu ak adjudant bi lañ fa fekkoon. Waaw, parce que ñu ngi doon entendre di def seen enquête ak famille bi yëpp nag. Ñëpp, yaayam, ay rakkam, ñi mu joxoon caabi ak ñëpp. Loolu moo ci nekkoon. Ñenn ñi nee nañ def nañ autopsie foofu, du dëgg. Autopsie bi demee la war a am CTO incha Allah, loolu lañ wax. Loolu lañu procureur bi wax.
Ne Tiwaawan def nañ fa autopsie, loolu nga jot a dégg yow?
Waaw, ñoom gars yi loolu la ñu wax. Non, internet bi ñooy wax loolu, ñu ne ci internet bi.
Ñoo ne jot nañoo def autopsie.
Waaw, mais c'est pas vrai. Du dëgg, parce que ñun démb procureur bi dane woon daf ñuy jox corps bi comme tey si suba pour ñu dem def enterrement bi tey. Comprendre nga? Bañ demee bàyyi 23 heures la ñu dem am papier bu ñu doon récupérer ci hôpital bi. Ñu récupérer ko. Bon, ñu ne ñu kayit boobu la ñu war a yóbbu ci commissaire bi pour mu remplir ñu, ñu mun ko yóbbu ci procureur pour mu joxaat ñu beneen kayit bi nga xamante ne nii dinañ mun a récupérer corps bi.
D'accord, autorisation.
Voilà.
Ngeen mën ko indi Dakar defal ko.
Non, pas Dakar.
D'accord.
Ñun dañu bëggoon démb, comme tey bu ñu jotoon corps bi, dañ ko doon denc. Parce que corps bi dafa commencé woon di yàqu. C'est ça le problème. Corps bi, waa ji dafa sonal booy bi, ñaari jam la ko jam. Ñi ngi naan 4 ak 5, ñaar la. Waa ji nekk ci biir morgue bi, ki nekk ci biir morgue bi, man moom laa doon waxal, ñaari jam la wax. Benn bi fii la ko jam ci épaule bi, benn bi ci digg ginnaaw. Mais kanamu booy bi moom dafa yàqu. Kanam gi moom da ko lëmas mbuus kii morceau la ko lëmas, dafa dóor ba doyal. Booy bi kanam bi yëpp dafa yàqu. Man ci suba dem naa ba gis corps bi laa ba tiim nii néew bi ci suba tey. Voilà, noonu la demee. Loolu moo ci nekk. Métti na trop ci xale bu ndaw. Xale bu ndaw deful dara ci àdduna. Booy bi xoolal, muuru lay def, jaar nii dem daayira, jàng ay xasidaam, yooyu lay def. Ñun ay tijaan lañ kër gi, moom moo fi murit. Dañ ko nangul ba mat sëkk, wallahi lazim. Day organiser fii ay daayira. Ñun lay ñëw, dama am daayira, jox leen ma, ñu génnee jox ko, mu dem jënd ay affaire am, def ay affaire am. Voilà. Waaw, loolu moo ci nekk rek. Voilà, nañu bu ñu dimbalee ci loolu daal, ñu jël booy bi, nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Ku ciy wax na nga wax li nga xam. Voilà. Gars yi nag nee nañ suba incha Allah la ñuy def autopsie bi hôpital CTO Grand Yoff. Waaw, ñun buñ ci parewee dañoo bëgg a récupérer corps bi. Xam naa après dinañ xam fuñ koy denc incha Allah. Voilà.
Ñu ngi lay masawu di la jaale.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñoo ko bokk.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.